Omar, ñu bàyyi la ak sunu gan.
Sunu gan Assane ah.
Waaw.
Assane, ñu ngi lay nuyuwaat bu baax. Di la dalal, di la dalal jàmm. Dama foogoon ni bàyyi ko tooñ, mais bàyyi ko tooñ ba léegi. Bàyyi ko tooñ ba léegi. Mais Assane, nga ni combattant de la liberté.
Yes.
Mais Assane, xam na sànq bi ñu njëkkee daje, dama la pour man yaa ngi États-Unis.
Yes.
Parce que da nga ne woon fii ak Macky Sall jógewu fi, doo dellu. Yaa ko waxoon, n'est-ce pas?
Tamit dëgg.
Lan moo la fi téye ba léegi? Te Macky Sall
Waaw, xam nga Macky Sall ak Assane Diouf du woon personnel. Macky Sall ak Assane Diouf nguuru Sénégal la woon. Voilà, comme Yàlla def na, xam nga li ñu naqari woon ci moom, xeex nañ ko ba Yàlla jële ko fi. Xam nga, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm mook njabootam. Dafay laaj ñi nga xamante ni ñoo fi toog di suñuy rakk, ñu topp leen ba li dal Macky Sall bañ leen a dal. Moo tax mënaguma takk samay dàll, parce que defe naa li war ci liggéey bi yëpp defaguñ ko. Te ñi nekkoon ci xeex bi di xeex pour Sénégal tegu ci yoon, ñooñu ñëw mën a topp seen ginnaaw pour jubbanti leen. Moo tax mënaguma dem Amérique, Baye Fall, maa ngi fii ba ci kanam.
Jubbanti leen ci lan?
Non, jubbanti leen, jubbanti yow mii sax dañ lay jubbanti, parce que xam nga réew dafa nekk benn affaire boo xamante ni nit ki boo ci dee xeex, bul ci xeex pour sa poos wala nga di ci xeex pour, xam nga li ma la wax, position wala lu lay jariñ suba. Yeah, parce que man dama gëm ne Sénégal gi dañu am fu ñu jaar. Te fi ñu jaar mooy maam Borom Touba dafay xeex, maam Alaaji Malick xeex fi, maam Limaamu Laay, maam Baay Ñas, te xéewal ya fekkewuñu ko. Kon ñun war nañoo mën a xeex pour suñuy sët te bañ a xaar ay xéewal. Man Assane Diouf, loolu mooy sama combat, parce que man ki may waate damay roy ci moom. Te man Serigne Bamba rek laa gëm, gëwma keneen ku dul Serigne Touba. Loolu moom amul sax wax, du kenn nag kuy dox wala kuy yëngatu ku ma gëm ku dul Serigne Touba. Voilà, li nga xamante ni ñoom dañ koo liggéey. Te man may toog di waat naan barke Serigne Touba. Yee dafa am lu mu bon bon, mënumaa jël lépp. Mais li ma xamante ni moom mooy li ëpp importance, nga xam ne daan na ko xeex te mu jëm ci wàllu liberté. Moo tax may la combattant de la liberté, parce que Sëñ Touba dafa xeex ci suñu liberté ñun. Bu du woon moom, kon heure bii ñu ngi ci nooteel. Loolu mooy li ëpp importance.
Mais xeex ci ban façon? Parce que xamoon nan Assane ci benn façon bi muy xeexee bu virulent, mais ak ñii xeex ci ban façon?
Xam nga, man sama xeex bari na ay diingat, mais Yàlla dafa def Assane Diouf xeex na ba xeex bi am ndam tey, te li ëpp lu brillant comme ni nga ko waxee ci sama kaw la dal. Man maa dem kaso, man lañ tuur sama deret, man lañ damm sama tànk, man lañ dajj sama kër, man lañu, man lañu, man lañu, mënuma laa limal lépp. Fekk na la fi.
Yow lañ jëlee sa teraanga indi la fii.
Man lañ jëlee sama teraanga tam indi ma fii. Mais ba tey ci xeexu Assane Diouf moo indi ndam li Sénégal am tey, mais kenn ku Yàlla bind mosoo cee jële baaraam bu rëq wala nga faatu ci.
Non, boo waxee loolu, ñi ci dee ñàkk seen bakkan, dajoo ci lu kenn daju la.
Non, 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 defal ndànk.
Bu dee ay blessé am na.
Bul boole, non, dafa am ñu woote woon loolu, man mosuma woote loolu.
Loo woote woon yow? Li nga doon woote moo gën a grave.
Man dama doon jàkkaarloog saa mu wóor ma ne am na lu ma def, ma mën a gàddu yat wala jaasi wër ko, fekk ko fu mu mënti nekk. Mais du ma ko def, dama koy wax li ko gën a naqari, loo xam ne bu tëddee dina ne waa ji lii mu ma wax, lan moo war a tax mu wax ma ko.
Loolu violence verbale.
Waaw, violence verbale moo ma gënal bakkan yu tuuru. Violence verbale.
Mais violence verbale mooy jur violence physique.
Non, non, gëwma loolu, non, gëwma ko.
Parce que ki nga waxal dënnam tàng mu jug mer ci loolu moo la yóbbu nga egg ci beneen niveau pour mën a xeex ak moom.
Dafay fekk.
Parce que nit ku ne yow sa làmmiñ ngay xeexee, mais kii xeex ak yow lan la yor? Ba mu la waree tëj da la tëj, bu mu la waree dóor da la dóor.
Dafay fekk kooku nekk nit koo xamante ni li nekk ci Assane Diouf nekkul ci moom, mooy doon démocrate. Man bu fekkee ne am naa sikk, li ma la wax déggoo ko, dama ne saa mii bu fekkee daf ma def dara, ma war a jàkkaarloog moom. Am naa possibilité jàkkaarloog moom te du ma yëkkati jaasi, du ma yëkkati leneen. Mooy lii.
Yàlla moo ñu ko jox pour ñu jàkkaarloo ci. Mais joxuñu doole pour ñuy reyante wala ñuy xeex. Mais mën nañu communiquer. Communication mooy démocratie, te communication lépp a ngi ci biir, parce que tôt ou tard, ana ñi doon dóorante ay jaasi, ana ñi doon toj, ñi doon taal, ñi doon ñoom ñoo dugg ci ruq toog waxtaan ba tënk li ñuy tënk, jàmm dellu soir Sénégal. Lan moo tax commencé wuñ ko? Mënoon nañu toog waxtaan.
Mais ànd balay baax laale day jiitu.
Non, la d'accorduma ci loolu, d'accorduma ci loolu. Loolu waxu sénégalais la.
Mais Assane, kañ nga pacifique nii? Xamewul la lii.
Non, man dama mës a pacifique.
Comment?
Ci lépp, parce que xamuloo ma. Mais man dama mës a pacifique. C'est que nag boo ma tooñoon tey, bu ma jàkkaarloog yow, ñu ne kii moom moo gën a bon ci Sénégal. Mais duñ ma fekk ma yor jaasi, duñ ma fekk ma yor paaka, duñ ma fekk ma yor dara, mais dinaa teg ci sa der bi loo xamante ni yow boo tëddee.
Looloo gën a bon.
Non, loolu gënul bon, parce que li may wax dëgg lay doon. Fii lépp lu ma fi mës a xam nga lan moo gën a neex ci Sénégal? Ah, fii ñi fi jaar ñëpp yóbbu nañ leen VAR. Mais Assane Diouf, demal ci VAR bi, lu ma fi waxoon rek mi ngi ci taabal ji tege. Lu ma fi wax moo.
Mais jamono yi da ngaa noppi, ñu bari ne amatoo loo wax.
Aka maa koo bari le.
Xeex bi bi ngay jug di ko xeex, kenn xeexu ko. Loolu dala koy nangul.
Waaw.
Bi ngay sacrifié wu fii, ñu bari danoo def tekk.
Te muy dëgg.
Mais li naan yow da nga rend ba ca genn ga, fàtte genn gi moo la dal.
Loolu mooy sa xalaat, mais.
Parce que danoo dem ba jub élection. Ñu am benn objectif. Mooy jële fi président de la République Macky Sall. Nga def virage boo xam ne 90 degrés, kenn comprendre lu Assane def.
Lan mooy virage bi?
Virage bi mooy danoo jël un projet. Mooy le projet de Pastef. Le candidat le mieux placé mooy Sonko. Mënatul jàll, mu tànn Bassirou Diomaye Faye. Déggoon naa fi sax ngay dingat ni le choix wu Diomaye. Mu mel ne choix wu ñoom Khalifa Sall ak Taxawu moo la gënoon a intéressé.
Yes.
Ñu bari jaaxle ci choix boobu nga def, mooy Assane, nan la mën a xeexee lii? Maanaam ñu dem ba jub Màkka, Kaaba ga war a aj, Assane dëpp moom jaar neneen.
Est-ce que man Omar, bi may xeex Non, defal naa.
Léegi yow, choix boobu noonu, est-ce que regretté
Est-ce que man bi may xeex dama doon xeexal Omar kese, wala dama doon xeexal saa kese, wala Sénégal laa doon xeexal? Sénégal laa doon xeexal. Te xeex bi ma doon xeexal Sénégal, ah, Khalifa Sall ci la bokk, Barthélemy ci la bokk. Te Barthélemy moo gën a taxaw ci xeex bi, Khalifa Sall moo gën a taxaw ci xeex bi, parce que man bu may xeexal Sénégal, ci ay jëf laay xeexale Sénégal.
Jëfuñu fi lu Sonko.
Non, defal barki Seydina Mohamed, buñ fi jëfee taabal ji, Sonko jëfe fu lii lu dul wax.
Ñoom Barthélémy.
Billaahi wallahi wa taalaahi, Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam, li Khalifa Sall def fii Ndakaaru, def ko ci état Sonko.
Non.
Non, defal, non, defal, non, bàyyi ma ma wax nag, da nga may bàyyi ma wax.
Bi ñu tollee ci xeex bi di xeex.
Non, moom laa lay wax, da ngay déglu, da ngay déglu. Bul ma.
Mais Khalifa bu mënoon dara ci Sonko wala Barthélemy, mais 2019 dañuy fexe ba bokk, wala ñu fexe ba seen nit bokk. Mais 2019 Matin da leen foxtan, jatang leen, takk leen, dugal ci kaso. Sonko mi xeex nga ni dafa négocier waxtaan. Waxtaan boobu jural na ko mu nekk au pouvoir. Kon kooku tey jii moo am ndam ci kaw Macky Sall.
Xam nga yaa ngi tënk sa bopp ci wax. Da nga ne Assane Diouf da ngaa tàmbali xeex boo xamante ni du foofu nga commencé.
Nangul naa la ko.
Nangul nga ma ko. Kon gëm nga ne maa tàmbali xeex bi.
Waaw, bi ngay.
Man maa ubbil samay rakk bunt pour ñu jaar ci loolu, xam nga, mën a xeex.
Mais le mérite de Sonko Diomaye, boo ko bëggee effacer, ñu indi Khalifa wala
Non. Non, defal naa. Amuñu benn mérite bu dul sénégalais yi. Sénégalais yi ñoo am mérite. Man bugguma Sénégal ak fii mu toll nii ñu bëgg a jël xeex boo xamante ni ay junniy nit ñoo ko xeex, ay 50, 80 jeune dee ci. Ousmane Sonko du xaram, du bëyam, du lennam lu ci faatu, lu dul toog jàkkaarloog Facebook am, wax ak sénégalais yi. Keneen def ko, jàngale ko. Man def naa ko, saa mii def na ko, keneen ku dul moom def na ko. Yàlla mooy fal.
Mais leadership.
Non, may ma ma daaneel. Non, may ma daaneel.
Leader bi porté woon le
May ma daaneel, may ma daaneel, may ma daaneel. Yàlla mooy fal. Yàlla moomu moom, bruit bi mu indi yëpp ak ñi ci dee ñëpp, xoolal, teewul suñu borom da ko rocci teg ko fële, indi Joomaay, te xalaatoo woon ne mooy nekk président. Loolu mooy xeex bi. Yaa ngi dégg? Loolu mooy xeex bi. Ba pare li ngay wax nii naan lu mu fi jëf ak Ousmane Sonko, Ziguinchor dafa raw Ndakaaru ci li ci ay jëf. Ah, dafa am maire bu ñu fal depuis combat bi commencé ba léegi bu liggéey lu ëpp li Barthélemy Dias defal Sénégal. Wala Barthélemy, Ndakaaru bokkul ci Sénégal? Khalifa Sall, li mu defal fi, lan la fi Ousmane Sonko defagum? Wax ma ko, lan la fi defagum? Mu wax Menacé sama rakk la, aw maag moom benn problème, mais dafa laaj pour mu déglu, dafa laaj mu déglu, déglu ay kilifaam, déglu ñi ko doon gunge. Benn am na ñu mu àndaloon ñoo xamante ni bugguñu kenn mer ci Sénégal. Bu leen dégloo, ah, dina gouverner, mais bu leen dégluwul, xoolal na laaj Macky Sall mi fi tàmbali woon traque des biens mal acquis. Ñun soxlawuñu loolu fii Sénégal de. Xoolal, dañoo am pétrole, am gaz, am diamant, am or, am lépp lu Yàlla di defal nit ci kaw suuf ak réew yi raw ci àdduna bi. Yaa ngi dégg li ma la fii ñu toll nii, moom liggéey moo ko war, mais pas jàppaate, parce que loolu lañ doon xeex ak Macky Sall. Man loolu moo doon sama combat. Man dama doon xeex ak Macky Sall pour mu bàyyi Sénégalais yi muy néewal doole, parce que bu la Yàlla joxee lépp nga mën a liggéey, am na loo xamante ni mën nga ci joxe ay exemple, ay institutions yu dëgër. Bi ñu ñëwee mooy numéro un, waruñu fi woon arrêté benn chantier. Amul benn chantier bu nekk Sénégal bu ñu fi waroon arrêté, parce que man bu ma wóoree ne yaa ngi sama biir kër sàcc samay milliards, nekk sama biir kër di tabax, dama lay bàyyi nga continuer di tabax. Boo tabaxee ba pare, boo tabaxee ba pare, ba corps de contrôle yeeg institution yi ne ma kii moo sàcc nangam, mu nekk lu dëggu, ma ne Sénégalais yi dossier yaa ngi nii, diw moo fi def lii, alalu askan bi la, ne ko foqet. Terewul Sénégalais yi ñu ngay liggéey, jaaykatu ciment yi di jaay ciment, jaaykatu fer di jaay fer, camion yi yóbbu di yóbbu. Li mu arrêté Sénégal waru ko woon arrêté. Te xeex bi dafa amoon principe, mooy principe bu ay institution yu dëgër. Da ngay dugg ak jëflanteeg, négocier, jëflanteeg Assemblée nationale, dugg fa, voter ay loi, tëggaat suñu institution yi, jubbanti police, jubbanti gendarmerie, jubbanti corps de contrôle yépp ba ñu jub xocc. Yaa ngi dégg li ma la après? Non, non, defuñu ko, defuñu ko. Dàggas ci dàggasante la ñu toll men.
Assane, waa, macha Allah, li nga wax am na solo, mais man Assane, man bu ma la dégloo, xool la, bon, damay wax ne bon, Assane mi ma xamoon ak Assane mi may gis ni du benn. Man léegi dama gis ni Assane bu taxawu Dakar moom mooy wax ak ñun. Léegi da nga rejoindre parti ñoom Khalifa wala?
Man mosuma bokk benn parti.
Mais say wax quoi, loolu lay refléter. Loolu mooy feeñ ci penc bi quoi.
Parce que Parce que
Parce que bi kii di wax, yaa ngi indi comparaison Khalifa lu mu def Dakar, Barth lu mu def Dakar, yooyu yëpp yaa ngi koy indi. C'est que loolu moom mooy li nga xamante ni moom laa gis.
Est-ce que damaa jóg rek dugal ci wax ji Barth wala si moom moo posé question bi?
Non.
Ma tontu ko.
Mais c'est que yow sa ci say wax.
Waaw.
Ak xam nga dafa am loo xamante ni bi daf ko wax ci biir wax ji. Maanaam su wane ni sa choix ñoom Khalifa la woon.
Parce que man Sénégal, déggoo li ma la wax, man Sénégal mooy sama choix.
Ci njëlbéen ga.
Kiy jariñ Sénégal moom lay àndal, ki defal Sénégal dara moom lay àndal.
Kan moo defal Sénégal dara?
Mais kooku jarul laaj. Khalifa Ababacar Sall, li mu defal Sénégal mi ngi fii Ndakaaru tege fi.
Comme lan par exemple?
Barthélémy Dias, li mu def.
Waaw, mais li ñu mën a teg bët, jëlal maire Khalifa, nga jël maire Pape Diop, nga jël Pape Diop bi mu nekkee maire. Kan moo gën a def par lu ñu mën a teg bët? Lu ñu mën a joxoñ?
Kan moo yow loolu Khalifa li mu def, Pape Diop defu ko.
Khalifa lan la def? Léegi lan def? Waaw, léegi damaa bëgg nga wax ma li Khalifa def.
Li Khalifa def bari na.
Waaw, wax ma ci leen rek.
Non, bari na.
Waaw, mais dama bëgg nga wax ma ci rek, nga citer.
Ça da nga am da nga am xoolal, Xam nga doomu Ndakaaru nga.
Parce que xam nga bari na, c'est vague. Xam nga tey bu fekkoon ne tey dama la laaj ci Barthélemy.
Waaw.
Yaa ngi ñëw ak man directement ci solaire yi muy def ak et cetera, kii yeeg pavage yeeg yooyu.
Waaw.
Léegi Non, dama la bëgg a wax ne la léegi dama bëgg nga wax ma Khalifa lu mu def.
Kon yaa ngi lim.
C'est que bi ngay choisir, yow bi ngay choisir Khalifa.
Khalifa lu mu def. Khalifa li mu def mooy li nga wax léegi.
Lan la def? Comme la
Barthélémy Dias.
Non, ba Khalifa la.
Non, non, mais déglul, mais déglul, mais da ngay déglu, da ngay déglu.
Khalifa la quoi.
Yow Walfadjri bi nga fiy ñëw doo woon Saa Njoogu. Sidi Lamine Niass moo defar Saa Njoogu mu nekk Saa Njoogu ba mën a jàkkaarloog nit ñi tey wax ak ñoom.
Damaa nekk Saa Njoogu, Sidi Lamine gis Saa Njoogu soxla Saa Njoogu.
Non, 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 non.
Sidi Lamine bi may jël comédie la ma jëlee boobu, comédie laa Comédie laa Non, comédie laa am laa wax.
Kon yaa ngi weddi say wax. Yaa ngi weddi say wax. Waaw.
Comédie laa am, mu gis sama comédie, valoriser ko.
Waaw.
Moom daa di nangu ne lii may def mën naa ko.
Waaw.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Lu ñu bari nangu wutoon laa wax.
Waaw.
Est-ce que comprendre nga?
Waaw.
Gëmloo ma sama bopp, wan ma ne ma lii ngay def da nga koo man.
Waaw.
Kon loolu lu ne ci man la.
D'accord naa ci loolu.
Yaa ngi dégg? Loolu moo ma fi indi parce que Sidi Lamine nekkul ni Daal ne diw neex na ma, naa ko jël ci télé bi, déedéet, mais dafa gis ni kii am na lu mu amee.
D'accord naa ci loolu. Mais d'accord nga ne yow yow D'accord nga ne toog nga ci télé bi ne Sidi Lamine Niass li mu def ci man, d'accord nga lool?
Léegi man dama bëgg a wax nga wax ma Khalifa. Non, def na ci man. Loolu kañ Lu bari bari bari.
Merci beaucoup. Loolu la def Formation boobu mu def ci yow ba nga mën a eggale ba tey mu jur Solution TV. Ah, Formation boobu moom la Khalifa Sall def ci Barthélemy Dias ak njabootam.
Waxuma la Ñëwuñu ci Barthélemy, Khalifa laa nekk ak yow.
Non. Non. Non, école la. École liggéey.
Waaw, mais dama bëgg nga wax, xam nga xam nga xam nga waaw, muy ma wuy ma.
Gis nga, xoolal, ça ça Parce que du ma toog di la limal.
Waaw, dimbali ma. Non, dama bëgg, non, c'est que laajuma la lu bari.
Waaw, non, li nga ma laaj.
Mais dama bëgg nga ne ma.
Waaw.
Khalifa lii la def ba tax ma choisir Khalifa. Dama bëgg nga wax ma ci lenn.
Déggoo li ma la wax xanaa?
Waaw.
Da nga bëgg lu ëpp loolu.
Wax ma.
Bi Khalifa di campagne, xam nga lan la wax? Daf ne nit ki, ndox mi ak jikko yi, maanaam suñuy institution. Loolu boo ko defarul, mënoo defar réew. Xam nga Sénégal, Ousmane Sonko munu ci dara, Diomaye munu ci dara. Xam nga lu tax? Xam nga lu tax, Issa?
Lu tax?
Parce que nit ñi, tant que defarul leen ba ñu nekk ay nit, xam liñ leen di defal, lim leen di jariñ, kooku munoo ci moom dara. Fi mu toll nii, xoolal boo wàccee fii ci mbedd mi, ñi toog fii ñëpp di jaay, xam nga xam nañ ne waruñu fee nekk, mais yow boo leen rombee da nga koy masla. Xalifa bi mu fi nekkee, loolu la doon jëflanteeg Sénégalais yi. Da ngay dem Sandaga, nga dem Ponti, nga dem naka lañ koy waxee fii, gaaru BRT bi nekk tey, mun fàtte naa tur bi, Petersen. Li fa nekkoon yëpp, kan moo ko fa def pour organiser doomu aadama yi?
Lan la fa Khalifa def Petersen?
Loolu nga may laaj.
Non, man maa ngi fi woon, yow yaa ngi woon Amérique.
Non, man bu ma nekkee.
Nga Khalifa bi mu nekkee nguur gi.
Man Da nga suufe nag.
Khalifa bi mu nekkee maire. Man maa ngi fii, yow yaa ngi woon Amérique.
Da ngaa suufe. Da ngaa suufe parce que yaa ngi may wax yaa ngi woon Amérique.
Waaw.
Man maa porté combat wu Sénégal bi maye ndam li tey, te booba maa nga woon Amérique.
Déedéet, déedéet. Combat bi da non combat, voilà, c'est que dafa wax beneen affaire, dafa wax ne moom moo porté. Non, may ma, parce que Aziz kii, Assane dafa bëgg a wax ne yow combat bi ban année nga ci dugg?
Ban année?
Waaw.
Xamuloo ko?
Non, yow laa koy laaj.
Ban année nga toogoon di imiter?
Yow ban année nga
Yow ban année nga toog di imiter Assane Diouf?
Non, dama ne ban année
Non, ban année nga toog yow di
année bi nga ci année bi nga ciy dugg, ban combat nga porté?
Ma ne ban année nga toog di imiter Assane Diouf?
Non, yow laay laaj.
2016.
Man maa lay laaj.
2017, ah.
2016.
2017.
Kañ la Pastef sosu?
Pastef mi ngi sosu 2014.
Kon donc moo la jiitu.
Non.
Kon da nga leen a fekk ci combat bi.
Non, jiituwuma. Jiituwuma. Ousmane Sonko ban année la juddu?
Kay. Yow bi ngay fekk
Non, non, man dama lay gindi, dama lay gindi.
Boobu fekk na Pastef.
Non, dama lay gindi rek.
Commencé leen a
Dama lay dimbali ça, dama lay dimbali, bul nekk patriotu Pastef.
Non, du question, mais c'est que dama xamal la.
Man patriotu Sénégal la. Non, dama lay dimbali, dama ne la Ousmane Sonko ban at la juddu?
Woo, Ousmane Waaw.
74. Man maa ngi juddu 1971, maa ko njëkk ci combat Sénégal. Yaa ngi dégg? Nit ku nekk ak non, defal naa, non, defal naa, da ngay dem ci Pape Alé Niang mi nekk directeur RTS tey, nga wax ak moom kañ la Assane Diouf commencé wax ak kañ laa commencé xeex pour Sénégal. Da ngay dem nga yee Ndongolo wala nga yee Pape wala nga dem ci Pape Diouf waykat bi.
Déglu ma, man dama la doon suivre, may ma, dama la bëgg a expliquer.
Bu fekkee yaa ngi ma doon suivre, doo poser yenn questions yi.
Déglu, déglu ma, man dama lay suivre. Assane, boobu nekkoo woon ci combat kii, da nga nekkoon ci combat Soul Biz, nga nekkoon ak ñoom Youssou Ndour ak et cetera.
Mais loolu combat la wala du combat?
Waaw, may ma rek, Loolu ban combat la? Yow sa combat bopp la, nga nekk Amérique.
Non.
Di organiser say mbiri bopp. Après ci loolu nga am lu la naqari. Yow sa combat ñoom Youssou Ndour la woon. Dafa dévier.
Non, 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 non.
Dafa wëndeelu. Bi ngay soog a démarrer.
Non, non.
Non, Aziz, man dama la doon suivre.
Non, non, parce que da nga suufee, da nga suufee.
Dama laa suivre nga dama suufee.
Man sama combat moo doon fexe ba yéegal Sénégal ci niveau bi mu war a nekk.
Politique bi dala cee dab.
Non, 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 Ça.
Mais yow ba ngay soog a tàmbali. Famille Ndour nga doon attaqué. Waaw.
Man bi may sol tisatu Ablaye Wade, di ànd ak suma bàjjan di dem place de l'Obélisque bii.
Waaw. Waaw.
Boobu yow xamuloo luy politique.
Mais man ba nga tàmbalee combat, ba nga tàmbalee combat laa wax.
Non, déglu, non, déglu rek. Combat.
Waaw.
Xoolal, dafa am gën a gudd loxo ak gën a gàtt loxo. Ñu la dàq xeex, dàq maa xeex, ñi ngi Sénégal ñoo xamante ni kenn xamu leen. Isa xam nga loolu? Te bis bu nekk ñi ngi ci politique. Yàlla mooy yéegal nit ki ci yenn niveau yi pour ñu xam ko. Mais am na ñu ma gën a rëy làmmiñ, dàq maa xorom, nekk ci ginnaaw, gën a porter combat bi, def ci lu ci Ousmane Sonko deful.
Assane, dama ne yow sa combat da nga dem ba ci biir nga dévier, mais sa combat personnel la woon, yow ak famille Ndour.
Saa léegi nangul naa la ko.
Voilà.
Nangul naa la ko. Xam nga lu tax ma nangul la ko? Ah.
Waaw.
Parce que ñi ma doon jàkkaarloo ay Sénégalais lañ.
Waaw.
Comme ni ma jàkkaarloog Macky Sall, pour gàttal wax ji.
Waaw, ok.
Parce que temps bi du ñu may li nga bëgg ñu topp ko di ko kii.
Yaa ngi wax.
Problème mu Khalifa Sall di wax ne lan la fi li mu fi def ak yooyu noonu, te ñun lu ñu mënee jàpp rek ci conclusion mooy que ni bi muy jugee ci mairie bi, problème yi ko dab mooy dañ ko jiiñ ay affaire u xaalis yoo xamante ne nii dañ ko luubal. Loolu moo ko dugaloon kaso. Yaa ngi wax itam gars yi dañu waxtaan, négocier ba jàmm dellu siwaat, mais Khalifa moomu négociation moom moo ko indi jafe-jafe yi mu am ba léegi nii, ndax ba ñuy wax waxu dialogue, gars yi dañoo taxawoon bañ ne duñu dem dialogue ji, ndax xamoon nañu ki ñuy jàkkaar lool kan la. Léegi moom, le fait mu dem moo gënoon a tax yenn Sénégalais yi bàyyi woon ko mu des ginnaaw ba waa ji mën leen devancer. Loolu tamit fan nga koy teg, fan nga koy dugal?
Waaw, mais loolu kay am na fu ma ko mën a dugal. Léegi ñi yor nguur gi ñoom dialogue wuñu.
Non, waxuma ne.
Non, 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 li Khalifa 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 Khalifa, xam nga Khalifa li mu def Sénégal, il faut ñu leeralal ko.
Dialogue bi ñoom wax Mais lan la def?
Ok, benn ci fi xeex bi tolloo na, xam nga Yewwi Askan Bi, xam nga ko. Xam nga li Yewwi Askan Bi liggéeyal Sénégal, ah. Xam nga Yewwi Askan Bi kan moo ko tëgg? Xam loo ko de.
Mais bu ñu ko tëggee ba pare, après ñu dem ba ci biir ñoom ñu yàq ko.
Non. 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 Laaj ma. Non. Laaj ma, da nga may man dama.
Non, Assane, ñun ñoo lay laaj pour nga tontu.
xoolal sa waaw D'accord. Kon non, mais da nga may laaj man mi xam fekkee néew ma la pour ma lay poser question.
Mënuloo tamit ñu lay laaj ba pare nga ñu posé waat question.
Yow dama ne la laaj ma.
Waa léegi Léegi Yewwi Askan Wi li ko tas.
Laaj ma, néew ma la ba léegi laaj naa la. Xoolal, Voilà.
Ñoom est-ce que bokkuñu ci li ko tas?
Yeewi Askan Bi li ko tas mooy am na yeneen politiciens yoo xamante ni dañoo bokk Yewwi Askan Bi, ku ci nekk am say ambition bopp, fekk Khalifa Sall ci ay ambition, ñu bëgg mu topp leen ci seeni ambition.
Mais au début woote wuñu woon ci ambition yi ñu doon wax. Ndax après dañ leen gis ñoom ñoo dem ci Macky Sall di négocier.
Non, parce que moo tax ma ne la laaj ma. Léegi looloo tax ma ne la laaj ma, parce que Yewwi Askan Bi bi ñu koy tëgg dañu toog ñu ne élection législative ak élection municipale bu jeexee, ku nekk demal bayali sa baay.
Mais ni mu jeexee nag?
Nan la jeexee?
Ah, nan la jeexee, Assane?
Mais soxna si.
Barthélemy bi ngay défendre taxaw fi.
Waaw, mais Non, nga ne.
prison.
Assane.
Barthélemy wax na fi Sonko il va pourrir en prison.
Mën nga génne vidéo boobu?
Mi ngi fi, li may wax j'assume, moo ko Non, non, j'assume.
Non, li ngay wax nii moom c'est pas vrai. Loolu moom Barthélemy musu ko wax.
Waaw, léegi Assane, Assane, Ma benn laaj.
Barthélemy musu ko wax. Yeah.
Dafa mel ni Khalifa moom nga àndal, loolu moom nëbboo ko kenn.
Sénégal la àndal.
D'accord, léegi bu fekkee ni code électoral bi, Khalifa âgé na, defe naa ni moom bokkatul, mënatul positionné wu pour nekk président de la République. Léegi ànd bi ngay ànd ak moom, est-ce que c'est pas trop risqué, wala da ngay ànd ak Khalifa def clin d'œil ba Barth, wala bu la orienté ci Barth nga dem ci Barth, d'autant plus que temps yi gis naa sa proximité ak ba Barth bi muy def bilan mi parcours am, nga nekk au devant de la scène. Lan la yow?
Parce que Barth suma rakk la. Ba pare bokk naa ci ñi nga xamante ni bu desee table ji kese pour mu jël ay conseils, man damay toog. Papaam xam na ko, yaayam xam na ko, mairie de Dakar tam xam nañ ko. Ba pare Khalifa.
Ànd ak moom du risque?
Ànd bi ma ànd ak moom amul benn risque. Parce que comme li ma tontu kii rek, amul benn risque, amul benn risque.
Âgé wul nii.
Ci yéen la am risque. Parce que loo gis ci àdduna xolal Senghor dafa jaar fii Sénégal, jaarale fi Abdou Diouf, jaarale fi ñeneen, jaarale fi ñeneen.
Non, c'est juste une question rek.
École boobu mi ngi continuer ba léegi. École boobu moo indi Khalifa Sall ak Barthélemy Dias. Léegi man école boobu aw ma dara lu ma fay perte. Xam nga lu tax aw ma dara lu ma fay perte? Bis bu ma gisee ku def lu ëpp li Khalifa Sall def wala ku ëpp def lu ëpp li Barthélemy def, yee damay apprécier. Man Sénégal laa àndal.
Léegi lan mooy sa relation ak Barth ba bilan mi parcours am bi dama la gis ci kanam?
Sama rakk la, sama rakk la. Ma nekk conseil principal boo xam ne daf maa jox lii bu ma yëkkatee sama télé yee, sama rakk la.
Waaw, léegi la moo tax nga bàyyi Ablaye Wade, ah?
Ko faree maire Adja Baal.
Assane, may ma ma eggali. Assane, lan moo tax nga bàyyi Ablaye Wade?
Ablaye Wade.
Ah.
Mais kan moo la wax dama
Sama góor gi, ah, gisatuma la nga wax ay waxam, mere naa la ko.
Non, bu ma jooyloo waay.
PDS gi man yëgu.
Bu ma jooyloo, xanaa yéen da ngeen a xanaa yéen Xanaa yéen bu ma jooyloo waay.
Damay laaj rek, damay laaj. Parce que dama gisul gisul nga communiqué ci wala nga wax ci.
Jooyloo waay. Yàlla na ko Yàlla na Yàlla guddal fanam.
Allahumma amin, yàlla na Yàlla guddal fanam, amin waaye.
Xam nga li ma la wax, yàggal ko suñu kanam.
Amin yaa rabbi.
Xam nga li ma wax, parce que fii ñu nekk yëpp tey ak lii ñuy waxtaanee, Ablaye Wade moo ñu ko may.
Macha Allah.
Comprendre nga li ma la wax? Mais Ablaye Wade, xam nga, nekkatul ci politique.
C'est vrai, mais parti bi, je veux dire.
Amatul. Amatul. Khalifa mi ngi existé. Khalifa doomu Ablaye Wade la boo xam ne day gisanteeg moom, day waxtaan ak moom, da koy jox ay conseils. Comprendre nga li ma la wax? Ba pare nekk na mag moo xamante ni li mu def ci ñun moom moo waral lii am tey.
Mais Assane, di ma ñëw ci question d'actualité, parce que actualité bi daa am loo wax.
Yaa ngi
Loo xam ne lu jara bàyyi xel la. Da nga ñëw ci Sonko ak Diomaye nga defal leen sa bilan wu bopp. Après 5 mois, parce que boo ne reddition des comptes bi ñu jàpp te loolu xam ne ci wàllu transparence ak bonne gouvernance, yow réew ma nga jugee noonu lay doxee, nit ñemewu fa lekk 100 francs bu moomul boppam.
Te muy dëgg.
Yaa ngi gis.
Te muy dëgg.
Tey jii taxawaay bi ñu am pour jubbanti réew mi, teg ko ci yoon ci 5 weer yi. Yow nga jël lépp fel-fele. Non, non, buñ bëggee liggéey, reddition des comptes warul am. Maanaam danoo war a liggéey rek feneti fàtte li fi xewoon yépp, mën a jàll ci li ci kanam.
Assane nga ñi mu wax mooy bu ñu liggéey.
Maanaam Assane, yow ak tey jii bi ñu ñëwee, li ñu njëkk a def mooy ay réforme, parce que da nga ne danoo war a def ay réforme ci administration wala ñu def ko ci justice bi, mais ndaje bi gën a rëy ci politique ci réew mi ñu def ko fi, mais justice lañ ko jagleel.
parce que loolooy liggéey bi.
Pour ñu am ay institutions yu dëgër yoo xam ne dinañ ci mën a doxal réew mi. Loolu ci 5 weer, yow bu la doyul, lan moo lay doy, Assane?
Léegi ndaje boobu biñ bi gën a rëy biñ koy def, am na kàddu yu fi jaaroon avant ñuy def ndaje bi. Président de la République lan la waxoon ci justice avant muy falu?
Kan?
Que ni day génn ci.
Ci Conseil supérieur de la magistrature.
Mais les magistrats ont dit non na ko non.
Ñoom ñoo ko
Waaw, mais du question que magistrat yi, ñoom magistrat yooyu waxoon loolu, ah, ñoom ñoo fi nekkoon ci jamonoy Macky Sall. Dégg nga li ma la wax? Voilà. Te biñ fi nekkee moom terewu koo wax loolu. Magistrat yooyu, ah, warul tax moom mu des fa.
Léegi reddition des comptes bi, lu tax àndoo ci?
Reddition des comptes, reddition des comptes xam nga reddition des comptes du règlement de compte.
sàcc alalu réew mi, rey doomu jàmbur dem toog nga ni non, bu ci kenn Non, règlement doon am heure bi gars yi ñu ngi ci kaso.
Bàyyi ko xel. Non, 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 non.
Li xew ni ak assemblée bi xam ne Mais assemblée bi ngay défendre.
Non. Fii li fi am yëpp règlement de compte la. Li tax Ousmane Sonko nangul dem assemblée nationale.
Mais bi ngay défendre, xoolal. Assane, dafa mel ni amatoo information, dafa mel ni amatoo
Non, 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 defal ndànk, defal ndànk. Mënoo ma sorxo sorxo parce que yow xam nga li ma la wax léegi bi ñuy commencé. Nee naa la nee naa la sama numéro.
Non, non, bi ñuy commencé, mën nga ko wax ci kaw. Non,
Sama numéro bi ngay jël sax arrangé wu la parce que xam naa fi nga bokk ba pare.
Non, non, fi ma bokk fompan, waxal mu leer. Munoo wax fii laa bokk. Non, waxal mu leer.
Baye Fall bi.
Non, non.
Xoolal.
Non, non, xoolal.
Yow xoolal ak sa groupe yëpp Pastef ngeen.
Voilà.
Pastef rek mooy seen affaire.
Non, non, li nga wax amul li nga wax amul wax boo bu see gis benn ndaje
Xam nga man- xam nga man-
Ay, ñu
Pastef wala bracelet Pastef bu ma takk.
Xam nga, xam nga.
Non, non, mais daa am fu mu taxaw.
Mu baa ngi dem.
C'est-à-dire que boo waxee loolu di ko sànni nit ñi naan ni waa Pastef amul ku mën a wax ni Omar Gueye Pastef la bokk te man bokkum Pastef. Billaahi, barke yonent bi.
Xam nga, xam nga.
Ma bokkoon Pastef nga xam ne maa mën a politique.
nga man- Xam nga man dama xam réseau bi nu muy doxe. Réseau bi, ah, dama xam nu muy doxe. Man
Non, xamoo dara ci réseau parce que tu es un homme de réseau.
Dégluwoo. Boo dégluwul rek waxtaan du mën a
May ko mu
Parce que boo ñu bëggee atte de, maanaam daf ñu bëgg a atte ci boppam ak jëmmam, mais du ko
Non.
Garaaw, loolu
Non, ba léegi boo dégluwul rek doo xam fu wax ji jëm. Man dama ne la dama xam réseau bi ni muy doxe. Xam nga, jiitu ci ñëpp, jiitu la ci yow. Gis nga.
Non, non, man nekk.
Man Omar, ci plateau nga toog, da nga am gan, n'est-ce pas?
Yeggale, Yeggaleel.
Ah, da nga am gan. Yaa ngi dégg? Te li ma la wax doo ko dindi, mu neex la mu naqari la. Xoolal, mën naa la génn léegi, génneel la presque 100 vidéos yoo xamante ni yow amul kenn koy défendre ci kaw Pastef. Pastef rek ngay défendre. Te muy dëgg. Comment kooku après la may ma loolu rek, man maa lay tegaleel say vidéo.
Non, génneel.
Man réseau bi maay borom.
Eh,
Xoolal, di nga ko gis balaa, xoolal su ma génnee fii.
Boo génnee nga génnee lu la neex.
Barke Seydina Mohamed, bu ma génnee fii.
Boo génnee, xoolal, boo génnee nga génnee lu la neex.
Omar, Omar, déglul. Waa mais déglul.
Man du ma ko ñu napp de.
Waa mais déglul, man déggoo li ma la wax.
Assane, man du ma tapet de.
Xoolal, yaa ngi lox.
Non, non.
Yaa ngi lox.
Xoolal, lii de Léegi sama loxo laa yëngal di wax.
Yaa ngi lox. Yee, non, yaa ngi lox, yaa ngi lox, yaa ngi lox, yaa ngi lox. Li ngay oh my God.
Bu yàq émission bi, may ñu eggali quand même.
Man, you better be quiet. Noppil.
Ah, mais quand même.
Noppi.
Waaw, ñëwal.
Noppi dafa baax.
Eggali. Assane, eggali ñu tëjee.
I'm telling you one.
Waaw.
Benn.
Eggali.
Ah, bu ñu làkkaat anglais de.
Benn, benn. Yow sama fit ak sa fit yow bokkuñu sax autoroute bu ñuy jaar. Loolu moom def ko sa bopp léegi, bul ci nekk sax di percer di indi ay kii.
Assane, eggali fi nga nekkoon.
Voilà. Léegi li ma lay wax mooy, xoolal, booy wax ak man, da ngay wax ak man.
Assane. Assane. Assane.
Mais di wax di tudd yeneen tur yoo xamante ni ñooñu waxuñoo ak yow.
Assane, Assane. Assane.
Loolu du professionnel. Du bokkul ci waaw waaw mais waaw mais waaw mais waaw.
Parce que yaa ci tudd Pastef mi ci yoonam nekk
Maa la ko ñaan.
Waaw.
Eggalil sa dernier point.
Voilà.
Ñu tëj rubrique bi, jeex na.
Léegi, ça.
Ayca, ñu génn foofu. Lan ngay tàggatoo?
Yeggaleel, waaw.
Looy tàggatoo?
Yàlla nañu Yàlla defal jàmm.
Amin yaa rabbi.
Defal ko waa Sénégal.
Amin yaa rabbi.
Ba pare di wax sénégalais yi ne leen man ay jëf laay ànd ak nit, du ma ànd ak nit ci ay wax. Képp koo xamante ni natt nga ne Assane Diouf ñii mu àndal jëfuñu fi dara, xamal ne sama intérêt bopp moo ma fa yóbbu.
Képp koo xamante ni itam gëm nga ne am na benn maire ba ñu fal 2022 bu liggéey lu ëpp li nga xamante ni ñii ma àndal ci la ñu nekk, bu la neexee nga xalaat lu la neex.
D'accord, lan ngay tàgg?
Léegi nag.
Merci.
Xam nga, di leen gërëm bu baax.
D'accord.
Di gërëm saa. Di la gërëm tamit Omar, parce que suma rakk nga.
Bien sûr.
Xam nga li ma la wax, di gërëm Adja Betty. Xam nga, di gërëm ma jigéen. Xam nga, di gërëm sénégalais yëpp. Di la wax ne yokkal dal, dégg nga, dal gi rek.
Am na solo.
Xam nga, boo bëggee di wax ak say invité, xam nga, di jariñu ci ñoom, xam nga, da ngay farak Sénégal kese.
Merci beaucoup Assane Diouf, ñu koy jaajëfal, combattant de la liberté. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, nga nuyul ñu waa Géejawaay, waaye di jaajëfal yéen ñi doon seetaan, di jéggalu nag bu fekkee kàddu yi xaw nañ tàng tuuti.